Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah xayru bani basar wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen. Ñu delsiwaat tey nag ngir dafa séenee waxtaan ci wàllu góomi biir yi. Góomi biir yi, lépp loo xamee ne aju na ci estomac, aju na ci ulcère, aju na ci gastrique ba ci cancer. Bépp xeetu góom buy laal biir wala xoosu xoosu wala dagg-dagg mooy sunu waxtaanu tey ci wàllu wér-gi-yaram. Bala ñu koy tàmbali, ma am lu ma bëgg a jiital tamit mu jëm ci wàllu ñi doon laaj wàllu feebaru res yooyu, hépatique ak xeet bu mën a doon, ak lu jëm ci wàllu kër nit ki, nan lay mën a fexe ba wattandiku feebar yi, su ko feebar yi dalee nan lay mën a fexe ba mu wér, ci ki yor ay soxna wala ki yor soxna wala góor rek gu am feebar boobu. Li ñu doon fàttali tamit ci wàllu ñi am jafe-jafe deret mooy gerte kem googu ma doon wax, lu ci am solo la. Ci loolu sax dana indi benn téere buy jàngale ci wàllu garab yi ngir ñiy gëstu mën a dem wuti téere boobu. Fan yi yëpp ñu ngi doon jàngale ci wàllu gerte ak li ci aju moom tamit. Téere boobu tamit am na lu mu wax ci wàllu gerte, muy téere bu am solo, moom laa téye nii. Waaw, téere mi ngi tudd Kasfu Rumuus fi Bayaanil Ahsaab. Kasfu Rumuus fi Bayaanil Ahsaab moom la téere bi tudd, moo nekk nii. Waaw, ñu bëgg a gëstu lépp luñ fi wax rek xam-xam la, dañ koy jàng. Soo jàngee ba noppi nga pratiquer ko, mooy nga tatbiq ko, mooy nga appliquer ko. Ci biir appliquer ko nga jarbu ko, mooy expérimenté ko. Expérimenté ko mooy lu ci nekk nga isin ko, natt ko ba xam lan la. Ci biir natt googu yeneen i xeeti xam-xam mën nañ cee juddoo yoo xam ne nekkul ci téere, waaye ci biir jëfandikoo bi nga ko doon jëfandikoo ci la xam-xam yu bari soqi ko. Loolu mooy li yaatal xam-xam, te loolu sax mooy dëgg-dëgg xam-xam. Téere yi ab esel bu ñuy jaar la ngir yegg ci lañ bëgg. Téere bi gis ngeen ko, Kasfu Rumuus fi Bayaanil Ahsaab. Kuy gëstu téere bi nga dem lijjanti ko, parce que wax na ci wàllu faj yu am solo. Du ma ne nag téere bi li ci nekk lépp wér na, waaye li ci ëpp lu wér la, donte njuumte moom kenn du ci mucc, waaye li ëpp ci téere bi lu wér la. Waaw, lu wér la. Li ëpp ci téere bi moom lu wér la, ndax fekkoon na muy lu ñu jar bu ba noppi, fekkoon na muy boroom xam-xam yu mag yi tamit saxal ko. Waaw, waaye téere bi moom li ci ëpp bu doon 100 la, 99 yi moom wér na, lu wér la. Kon téere bu am solo la muy wax ci wàllu faj. Mi ngi nii, Kitaabul Ahsaab, Kasfu Rumuus fi Bayaanil Ahsaab, Aseex Abdullah, Aseex Abdul Rasaq moo ko def, ma nga dëkk Algérie, mooy Aljasaayir. Waaw, Aljasaayir moo ko def, Ibnu Ahmad moo def téere bi. Léegi moom lan la wax ci wàllu gerte? Moom dafa am lu mu wax ci wàllu gerte, moom laa bëgg indi tey bala may dugg ci yeneen thèmes yi ci des. Xam nga nit ñi baat yi Gàncax yi dafa am ay cosaan, am ay famille, am ay groupe. Moo tax léegi nga bind benn baat, ku ko xamee wutoon baat boobu di ci amul jaaxle, fekk ne daa war a gëstu ci xam-xam. Benn baat dañ koy indi muy tekki lu bari, tënk garab yu bari. Nit nag mën na indi benn garab, indi baat boobu, yow mi ko xamul nag yaayam jafe-jafe bi. Waaw, ndax xeeti doom yi muuru yépp ci gàncax mën ngaa fekk ñu boole leen benn baat jublu ci way muuru yépp, comme ni mu amee ci sëb yi, amee ko ci dugub yi, amee ko ci yeneen way muuru yi. Moom nag lan la wax ci gerte moom mii? Waaw, xam nga gàncax dañoo am ay xeet, di ay xeet. Mi ngi nii, téere bu am solo la, ñu ko bëgg a soxla mën nañu dem wuti ko. Li mu wax ci gerte lu yomb la, moo di ne dafa ne gerte dafa bokk ci gàncax yi, meññet yi nga xam ne dañoo am ñaari nature, ñaari nature. Waaw, benn côté bi dafa tàng, benn côté bi dafa wow. Nature am na ñaari nature. Soo gisee fu ñu bay gerte lu yàgg muy rey suuf si, lool la. Gerte foo ko bay lu yàgg rek mu yàq suuf si. Foo ko moo tax mag ñi du naan bay, dañ koy bay fii ëllëg ñu bay ko fële, mooy tax du gaaw a yàq suuf. Mais foo ko dëkkee di ko bay benn côté, suuf soosu moom day gaaw a dee, day gaaw a nekk joor goo xam ne dootul man dara, day dem ba boo jiwee sax boo tudd sax. Waaw, mu ne gerte lu baax la ci mbàq. Mbàq mooy mbuus gi ëmmu ñam wi, dañ koy tudde estomac. Baat bi dañ ko jël jox ko tawat, tawat si lañ jël jox ko turu mbàq. Al mi'da mooy estomac. Dañu jël tawat yi nag tudde ko estomac, waaye mooy jëmmi mbàq gi rek, kooku mooy estomac. Lu baax la ci mbàq mooy mbuus gi def ñam wi, da koy nooyal, da koy defar ba mu baax booy jëfandikoo gerte. Gerte kemb, gerte caaf, ala kulli xaal. Lu baax la ci wàllu foie, muy res. Waaw, da koy dëgëral, day dëgëral, bokk na ci meññeet yi dëgëral res, foie, ba nga xam ne yenn feebar yi mën na koo bañ a gaaw a gaar. Bokk na ci yi koy raxas, nga xam day tax mu day raxas res yi ba mu set. Moo tax gerte lu baax la ci res. Loolu moo nekk ci téere bi may liir, bokkut ak yéen doon jàngale nag fan yi yëpp, waaye lii moom ci téere bi la nekk. Waaw, ginnaaw ba mu wéree nag, bokk na ci yi wutal res yu ay yoon yu deret yi gën a mën a jaar pour tourner. Waaw, da koy ubbi fenêtre yooyu res am, moom la gerte di ubbi. Waaw, day tax res yu am ay fenêtre yoo xam ne deret yi day mën a jaar ak a jàll, da koy ubbi. Waaw. Bokk na ci yi nooyal biir. Waaw, biir léegi soo xam day lekk dara ba noppi mu mel ni day jaxasoo di tàng, biir bi di tàng, nga xam ne fonction bi biir bi newoon day sensé automatiquement, muy dem di naan ay garab, wala biir bi mel luy lakk, li ñuy tuddee xamadul mi'da, mbax gi mel luy lakk, mel luy jaf ci biir, mel luy tàng, ba li mu lekkoon mel luy yéeg ko wàcc. Booy lekk gerte day dindi loolu. Waaw, bokk na ci yi raxas dënn, bokk na ci yi raxas ay xëtër, mooy aria yooyu gerte da koy raxas. Waaw, dënn yi tàng wala muy yuux wala muy diis, gerte da koy dindi. Waaw, loolu ci téere bi la ne, Kasfu Rumuus fi Bayaanil Ahsaab ci la nekk. Waaw. Téere bi jaarale nañ ko mbooleem bibliothèque yi nga xam ne yëpp dañuy gëstu ak di def ay diraasaat te ay borom xam-xam di ko def. Kon téere bi mën naa ne 99% yi dafa wér. Loolaa doon dolli ci wàllum gerte.
Waaw, bokk nag ak xam-xam yiñ ci xam ñun fii Sénégal ak yi doon jàngale fan yépp. Dama ko doon dolli ci gerte gi rek moom téere bii. Gàncax yu bari tamit jàngale na ko. Téere bu am solo la, Kasfu Rumuus fi Bayaanil A'saab. Ok, loolu mooy liñ bëggoon a dolli ci wàllum gerte. Ma ñëw nag ci wàllu garabu kër yi. Waaw, nit ki yor soxna am problème boo xam ne buy sëy ak soxnaam day gaaw a yëg boppam te muy feebar. Waaw, lool. Wala sàkkaraam day yéex a taxaw, awraam day yéex a taxaw. Waaw, wala daa yëgul dara. Waaw, yëgul dara, daa dem ba yàgg mu doon yëg ba yàgg yëgatul dara. Ay feebar koy def, ay jàngoro koy def, du ay rab, du dara. Am na ay yoon yu bari yu ko nit ki mën a saafara, nga xam ne day jël ay meññit jëfandikoo ko yooyu wér. Garab yi bu ko Yàlla saxal ci suuf si pour nit ñi mën cee dund la, man cee faju. Ba Yàlla tabaxee suuf si ba tey yónni Aadama, fi la yonent Yàlla Aadama fekk garab yi ñu ciy faj ba sunu jonn Yàlla tey jii. Mu nekk a tibbul asil, mooy faj bu cosaanu boo xam ne moo jiitu mboolem faj yëpp, te faj yëpp ci kawam la ñëw sës. Koo xam ne dangaa yëg ne li la Yàlla dénkoon ci wàllu góor dafa manqué, dafa néew, wala danga koo amatut, dangay wut lem piir. Lem piir, wax ma nag lem yi ñu jaay nii ne, waaw, lem piir nga gëstu ba xam ne lem piir la, ndax garab pour mën a faj dangay jël la baax. Waaye waxuma lem yi ñu jaay ay 3000 kii yu kenn xamut. Waaw, lem piir bu ngeen demee ci jaaykaay yu mag yi am na fa, dañ koy jaay lem piir. Defe naa am na benn jaaykaay bu ubbi fii ci Touba, ci wetu Palais Ndiouga Kébé, am na lem piir foofu, am na lem piir, ku ko solo nga dem foofu, ak yeneen barab yoo xam ne xaj na am na fa, waaye foofu moom am na lem piir. Waaw, maa fa demal sama bopp ba gis ko, jënd ko, defar naa tamit ay garab yu bari boobaak léegi am nañ lem piir, ak yeneen barab bu ko am rek. Waaw, nga wut liitaru lem piir, moom ngay wut liitar, ngay wut ci lem piir. Nga wut xasum senjeñ, xasum senjeñ takk yi ñuy jaayee 200, nga jënd ci ñaari takk. Waaw, bu fekkee amoo ko koy jaayee, danga am xas mi, wut ci juróomi, maanaam ndax takk bu ci nekk day def ay bant, kon wut ci juróom-ñaari bant, juróom-ñaari bant ca xas moom mu ñuy xas def ko ay bant mel ni ay socc noonu, wut ci juróom-ñaar. Bu fekkee ren yi la, wutal juróom-ñaar yoo xam ne ren bu ci nekk mën naa guddi nii. Waaw, mën naa guddi nii sa loxo bii, tàmbali catu baaraam bi ba fii, juróom-ñaari ren wala juróom-ñaari bant yooyu ñuy xas ci senjeñ bi. Xasum senjeñ moom nga baxal ko ci 2 liitari ndox, natt 2 liitar def ko ci, togg ko, togg ko, togg ko ba mu des 1 liitar, nga xend ko ba mu set, ba mu des ndox mi kese, xan 1 liitar la. Nga jël liitar lem bi nga sotti ko ci, tegaat ko ci taal bi te di ko contrôler balaa tuuru. Bu dee gaas nga wàññi ko, bu dee matt nga wàññi ko. Loolu nga toggaat ko, togg ko, togg ko ba mu des liitaru lem bi, ba mu fi mu ne wóor na ne liitaru lem bi dong ko ci des, nga teggi ko, bàyyi ko mu sedd, nga def ko ci defukaay. Saa boo lekkee jël ci digg kaasu wit, saa boo lekkee jël ci digg kaasu wit. Bu fekkoon da ngaa demoon ba yëgatoo dara, balaa liitar bee jeex nga tàmbali koo yëg. Bu dee da daan gaaw nga xam ne ngir feebar la, mu deñ. Lu baax ci wàllu kër la, te am na yeneen xeeti feebar tamit yu mu fajaale, dama cee tudd boobu rek. Loolu benn composition la boo xam ne mën na koo def, te lépp di lu naturel. Waaw, ay mbooloo faju ci ñaari takk ci xasum senjeñ wala reen yi.
Nga baxal ko ci 2 litre yi ndox, di ko togg ba mu des 1 litre, nga xent ko ba mu set, nga jël litre lem piir. Lem piir boobu nag moo jël lijjanti ci, nga sotti ko ci, toggaat ko, togg ko ba mu des 1 litre bi, nga di ko jël par digg kaasu wit saa boo lekkee ba noppi. Lu ko gën ci garab kër yi bariwut. Waaw, bokk na ca tamit nga wut doomi naajo, man nga am 1 kilo, sa ñaari loxo ci xot nii ci basaab bu weex, waaw, sa ñaari loxo nii ci xotti orange, sa ñaari loxo nii ci bisaab bu weex, genn waa liibaru mboq, genn waa liibaru pepp, tey bu ci def ceeb, yooyu nga boole ko def ko sunguf, di jël kuddu suba kuddu ngoon di ko booleeg kaasu meew. Boo mun kaasu meew nga koy booleeg laax. Bu sa ndox manqué woon dana mat, bu fekk daa woo yëg dara danga ko yëg. Bu sa yaram amoon ay virus dana ko rey, bu amoon ay saan dana ko rey, boo doon lekk du gaaw a rees dana di rees, te lu baax la ci wàllu colon. Tey moom doo ci boole ceeb, mboq ak pepp rek ak bisaab boobu nga ci indi. Bu dee ne ki nga xam ne dafa bëgg risim, nga xam ne daa bëggul di xiif te bëgguta lekk lu bari, da ciy boole xotti banaana. Bis bu ci naaneeb kaas li des ci bis bi du xiif, du bëgg dara. Te teewut mbooleem xeeti ferñeent yi mu doon soxla ci ñam yi day nekk ci sunguf soosu. Kon lépp mi nga aju ci garab, ci xam nan lañ koy defee. Da ngay jël benn composé rek képp nga mën ko def ay façon yu bari yu bokkut, te benn bu dee du bokk ak morom ji. Kon ki am doomi naajo kilo, am ñaar loxoom ci xotti orange, am ñaar loxoom ci bisaab bu weex, genn waa libaru mboq, genn waa libaru pepp, mu defar ko sunguf di ko jël kuddu suba kuddu ngoon ci kaasu meew wala ci laax, mbooleem li yaram yi manqué woon dana ko ci def. Te bu doon seere bu yàggee seeres day deñ bu ko toppee. Bu doon bu lekkee du rees day gaaw a rees. Bu doon daa muutatu nelaw lee mu tàmbalee nelaw. Bu doon ndoxum yaramam dafa manqué, ndoxum mandiyoom da koy dolli ba mu mat sëkk. Bu doon daa amul soxla ci jigéen ñi dana am soxla ci jigéen ñi. Bu dee ku bëgg risim nag, nga xam ne daa bëgg a wàññi li muy añ ak li muy reer, su boobaa da cay dolli xotti banaana képp. Bu ko ca defee, bu ci naanee benn kaas dootu du soxla añ, du soxla reer, day suur. Xotti banaana, sa ñaari loxo nii ci xotti banaana yu wow, benn bu dee dana la doy, ñaar bu dee la doy. Lu xotti banaana yi gën a bari mu gën a gaaw laa risibloo. Waaw, pour ngeen bàyyi ko xel. Marché baa ngi comme neex ma ngaa dem jënd nga def, ku ko jot nga jotali ko kaneen. Waaw, ki nga xam ne añ ak reer da koo sonal ndax day yokk yaramam, mu bëgg risim, composé bii lay jël doole ca xotti banaana ñaari loxoom. Lu xotti banaana yi gën a bari risim bi gën a, bés bu ko defee naan ci guddi keroog du soxla reer, bu ko defee naan ci bëccëg mën naa bañ a soxla añ, day suur. Te nag ñàkk lekk gi mu ñàkk lekk du feeñ ci yaramam, ndax composé bi dafa am ay fer ñam yi mu waroon lekk mi ngi ci, waaye xotti banaana yi mooy tax du xiif. Benn kaas dana ko ci doy. Waaw, te xelam bu yàggee, bu fekkee daawul nekk ci jigéen ñi dana ci ne. Lii rek la. Moo tax ki bëgg a yar boppam sax daa war a fexe xam ñam yi mu war a wattandiku ak ñam yi mu war a jëfandiku, ndax am na ñam yoo xam ne boo koy lekk mënoo fexe ba sa xel mi du nekk ci jigéen ñi. Waaw, kon soo ci bëggee mucc, ñi Yàlla dogal cib dogalam ñuy foowe seen bopp, dafa am ay ñam yu ñu war a wattandiku, am ay ñam yu ñu war a jëfandiku. Waaye pas nekk fii ñu naan la rab la ko def ak déedéet. Nit mën nay fooye bopp, rab du ko def nit. Ay wéradi la bu am, wala nit ki topp bakkanam, wala nit ki amee feebar bu koy puus ci loolu, ndoxum siite sax mën na ko def nit, muy ruux ci sa yaram wi. Kon su boobaa day am ay lekk yooyu xàmmee di ko lekk ak yoo wërta lekk. Lii rek la. Waaw, kon garabi kër yi loolu defe naa ne mën nañ ko cee joxe, ku ko def gis njariñ fi ma wax. Te nag composé boobu ki ko def Lépp lu mu doon, lu yaramam doon soxla ci xeetu ñam yi, dana ko am ci composé boobu. Lu baax ci mag ñi la nag, rawatina mag ñi. Waaw, bu dee ci wàllu garabu kër yi soxna yi, mooy lem googu moo waxoon, waaye na doon lem piir. Boo ko toggee noonu ba togg ba ñor, boo ko jëfandikoo gis ci njariñ, ndax day dem ba fet feebar bi. Ki amee feebar bi nga xam ne feebar bi moo tax loolu mënta ne, xam nga léegi dangay gis ko xam day am problème ci wàllu néegu sëy, nga dem ñu jox la garab goo xam ne automatiquement la loolu faju la, daf lay gën a rey, moo ko doroga yam, da ngay dem faju. Léegi biteel boobu ki ko defar mooy composé lem boobu ak seen njëñ boobu, bu mu ko def benn yoon bakku, donte gis na ci résultat, na koy topp. Waaw, bu ko defaree bu jeexee mën na koy defar waxtu wu nekk, ndax ak dund la, garab la, dund la, bu ko tàyyi dootoo aajowoo dara ci yii nii ba ci lakk xaalis bu baree noonu, yii rek la. Waaw, ci wàllu hépatique B wala feebar bu mën a doon, nit ki dafa war di jëfandikoo gàncax yi tax res yi di mën a raxasu, di mën a set, di mën a denc deret ji, di ko mën a filtrer, di ko analyse. Ay ñam la. Faju nag bi ci gën mooy fajoo garab gàncax, pas fajoo ay simisirique kimiyaawi yi xeet yooyu. Faju moom garab a ci gën, waaye day aju ci xam gi ak xam nañ koy defee. Ki bëgg fuwaam di set waxtu wu nekk, wala dafa am hépatite bañ mu gañe ko, war na jëfandikoo suyu jinjeer. Na dem jënd jinjeer ca marché ba 100 grammes, mu baxal ko ci, mu fayate ko, togg ko ci litre ndox bam ñor, mu xent ko ndox moomu, na fejate ñetti doomi laaj tàbbal ko ci. Su xëyee xele ci nugal ko xele ci kaas, jël tuuti lingoom paccal ko ci naan par benn kaas suba teel, mu nettoyé le foie bi te rey virus yi. Te boo ko defee noonu traitement day dem ba feebar bi la daloon hépatite bi day wér. Bu ko neexee te mën na wut xobi saab-saab, xobi saab-saab, bu xëyee comp ci tuuti def ci kaas togg ba mu ñor mu xent naan. Bu dee koo xam dafa dem ba hépatite bi xaw koo gañe, su boobaa jëmmi xobi saab-saab bi ci boppam mu lay dëbb ba mu nekk sunguf, lu muy lekk lu ne mu comp def ci, lu muy lekk lu nekk mu comp def ci, hépatite boobu day wér. Bu fekkee demagul nag ba gañe ko, waaw, parce que léegi nga am feebar di ko téye ba mu gañe la, loolu kenn du ko def. Feebar dañ ciy teel a jóg. Même ki amul feebar bi bañ mu dal ko, même si jinjeer ba bu ko dee def du ko dal, même kiy jëfandikoo saab-saab bi du ko dal, kiy jëfandikoo bisaab bu xonq bi du ko dal, kiy jëfandikoo buy du ko dal, kiy jëfandikoo suy daqaar du ko dal. Yii yépp nag ci nga koy jëfandikoo ci ni ko Yàlla bindee te bañ caa dolli dara. Waaye defar si buy lu ne nga dolli ko ci, dem ca marché bi lu ne nga jënd def ci si buy bi, suukar suukar yàpp ne yaa ci nekk, amul benn njariñ. Buy dañ koy naan noonu, jàmb ak ndox naan, daqaar jàmb ak ndox naan, waaw, bisaab xooj ak ndox naan, amul dolli laneen. Bu dee koy faju ak kii dund ñëpp ci yam. Waaye defar ab si xeetu guu bu ne nga def ko ca, ak neexit moo fa nekk waaye garab nekkatu fa, ak neexit moo fa nekk mais dund nekkatu fa. Nit ay faj boppam de. Waaw, ku topp sa neexitu lor yii doo wér. Te moo ne yooyu benn naqariwu ci, daqaar naqariwut, buy naqariwut, bisaab naqariwut. Waaw, fii ngay gis ko wànneen tuufaay bu ne mu tuufoo ko, te moo ne bisaab bu xonq baa ngi nii, bu ko xoojee képp tuuf ko ci bëri, wane ni dana wér te du fa bàyyi jàngoro. Te depuis ay téeméeri téeméeri at ñu ciy faju ci loolu, dañ ko fee baax. Nga wut bisaab boo wànnee ne nga tuufoo bisaab bu xonq, bët bi du yàqu te wànne ni dana wér. Waaw, nit ay faj boppam. Te itam ki amee problème mu foie boobu War nay jëfandikoo lu mel ni amande, mooy li ñu tuddee mandorla ci italien yi, mooy li arab di tuddee lawsu. Grain boobu donte da ngay xel jël ci ñeenti doom, ku koy saxal bët bu set dana may doole res yi ba mën a filtrer deret ji, dana ko may mu mën a segg diw gi bokkut yépp ci yaram wi, mën koo dégager, dana tax mu mën a jël diw gi ko arrangé. Te am na yeneen nag, waaw, am na yeneen i njariñ yu ci nekk. Moom amande boobu moom la ñu tuddee lawsu, waaw. Grain bu am solo la, waaye desu jël lu ëpp. Même nga jël ci juróom-ñaari doomu xooj ko ci ndox mu fanaan, nga xëy nga naan ndox mi, bu doon da ngaa naqee dara lee mu deñ, bu doon da ngaa mënta tuur ndox lee mu deñ, bu doon sa yaram dafa manqué ay ferñeent wala kii, loolu day deñ ci xooj ndox mi naan ko rek. Te bu nee boo naanee ndox mi sax mën nga jëfandikoo garambaay ga. Lu baax ci nit la. Bokk na tamit ci yi yokk deret, waaw, bokk na tamit ci yi yokk deret, waaw, lu baax la ci nit te bokk na ci yi yokk deret, waaw. Bokk na ci yi yokk deret di jëfandikoo sëb ñu xonq ñi, sëb ñu xonq ñi ku koy jëfandikoo doo manqué deret. Te nga am deret ju baax dana tax res yi du gaaw a feebar. Sëb ñu xonq ñi nga di ko dunde ak di ko jël ci lu la yem ak naan, nga xëy suba jël sëb ñu xonq def ko ci ndox mi ngay naan, di ci yendoo cee naan, bu demee ba jeex nga defaraat, bu yàqoo nga sànni. Lu ko gën ci tànk yi metti yi dal nit ñi ndax deret ju ñàkk yegg, wala tànk yi di ruux wala muy tàng ngir deret ju ñàkk yegg, loolu day deñ. Wala seeram yi tàng ngir ne deret ji dafa am jafe-jafe, day deñ. Sëb ñu xonq ñi nga xoj ko di naan ndox mi. Kon jëfandikoo ñam mi moom waxaale wu ma ko. Naxoon tamit resu nag di ko jëfandikoo bokk na ci yi maye deret. Resu nag bokk na ci yi maye deret. Tàndarma bu ñuul bi nga xam dafa dem ba ñuul, waaw, tàndarma dafa bari ay couleur, mais bi ci gën a ñuul boobu day maye deret. Yépp ay maye deret sax, waaye boo rawat na boobu, waaw. Ak raisin bu ñuul bi tamit day maye deret. Naxoon tamit xeetu nen, nenu ginaaru kër, waxuma ginaaru élevage de, nenu ginaaru kër, ginaaru Yàlla yii dàq jàpp. Waxuñu ne day maye deret rek nga dem jël ci lépp, benn rek doy na. Waaye bi dàq maye deret nag mooy nenu kaay, nenu kaay nga xëy toj ci benn rek naan, ndee ko def rek, saa boo xëy tooyal benn naan nga xool, waaw. Kon ki bëgg na tawaaye fuwaam wala maamee tawat yooyu nay jëfandikoo si junjëre boobu moo xoon 100 grammes mu baxal ko ci litre ndox, di ko jël par kaas bu yem, te na fejate ñett doomi laaj def ca, te kaas bi mu xel war koo naan bu ko nugalee na ci paccal tuuti lingom, waaw. Kum neex mën ko def bët bu set, kum neex par ñaari fan, kum neex par ñetti fan, waaye suba teel lay doon. Kon foofu lañ koy tënk. Bu dee jafe-jafe wàllu tuur ndox yi, ki nga xam ne buy tuur ndox day dagg-daggee, wala buy tuur ndox day tàng, wala muy am nget, feebar yu baree koy waral. Naq bi mën naa taq, tuwooyu ndox mi jaar di gën mën naa xat, rein yi mën naa am tuuti jafe-jafe ba dootul mën a segg li war a ñëw, ndax 20 seconde yu nekk day toq benn toq. Su mbuus gi feesee nga yëg ne saf ngaa tuur ndox, ci automatique bi ko Yàlla bindee, tilqaa yi boobu Yàlla def, nga dem tuuri ndox. Léegi mën nga jël benn dosage gu tax rein yi dootu mën a segg loolu, fee day bàyyi ngay saw, ngay tuur ndox lu tàng jër, mooy ngay saw lu tàng jër, wala booy tuur ndox muy metti, wala muy xasaw, wala nga tuur ndox ba nopp mu ne fa di desaat ak yu mel noonu. Feebar yi koy waral yu bari la, damaa tudd noonu rek, yëmul rek ci naq bu na mu yëmul ci naq bu taq, yëmul ci tuwoo yu xat, yëmul ci rein yooyu, am na yeneen yu koy def, yëmul rek ci prostate. Waaye ki koy faj nan lay def? Da ngay dem nga wut pakku lëg, pakku lëg. Bari waa na tey garab yi ñuy jaay ne tubaab yi ñoo koy defar, nit ñi naan garab ya baax na, Pakkulëg dong lañ def ci garab ya. Luñ la mën a wax boo ko vérifié moom nga ciy fekk. Te ñun pakkulëg bi mi ngi fii Sénégal ne xas ci àll bi, nekk ci taatu garab yi, bari lool, kenn amu ci soxla. Am na ay yu ñuy tuddee Docteurs sans frontières yi, ay xeeti société yoo xam te dañoo beru di jaay seeni garab bopp, nit ñi dem di ko jënd ne garab yi daa baax, donte seer na. Seen garab yooyee la ca baax pakkulëg bi la, moom rek lañ ci def. Pakkulëg mbaa li ñuy tuddee kooyu naar, mooy bi gudd nii am parasol bi, naaru bët, yooyu rek lañ def ci garab yi. Pakkulëg boobu daaw rek daaw docteur yi nekk Russie te gën a xereñ, ñoom dañ koy door a trouver. Moo tax ñoom léegi sax docteur yu mag yi ñoom dañ ko tudde dahabul aswad, wurus wu ñuul lañ koy tudde, ndax riis gu mu riis ak baax gu mu baax. Léegi seetal ñun Sénégal kañ lañ ko amoon noonu ak suñ réew yi pakkulëg nga xam ne day bari ci taatu garab yi. Boo demee jumaa ja ñu jaay la ko, xoolal li muy faj lépp, day tax ngay mën a nelaw, waaw, day rey ay virus, di dindi ay tooke, ngay mën a tuur ndox, muy faj feebaru fibrome yi, feebaru tuur ndox yi, yooyu yëpp ba noppi ñu bakko fi. Waaw, te am na tey ay kuréel yu bari léegi yu nekk ci dëkk bi, boo demee ñu jaay la ay garab yu baax yoo xam ne bokk garab kër docteur yi te ñoo yem, mais ñoom dañoo beru, du ma tudd ay tur. Garab yooyee comme neex mën nga koo jël nga tàppe ko ci internet bi, pakkulëg dong la lay génneel, képp lañ ci def, la ca baax lépp loolu la, lañ cay waxal lépp, day tax nga mën a sëy, day tax nga mën a nelaw ak day tax nga sawar ak pakkulëg ba dong la. Te pakkulëg mi ngi fi. Waaw, demal jumaa ji nga jënd ko. Pakkulëg mi ngi nii, mi ngi nii, boo demee jumaa ji ñu jaay la ko, mi ngi nii. Boo xoolee mel ni day oyof toll, mel ni aw dénk. Waaw, day ñàpp ci garab yi ak di sax ci taatu garab yi. Boo demee ci àll bi nawet day bari lool, jumaa ji képp boo demee ñu jaay la ko, mi ngi nii pakkulëg. Ok, waaw, nga jël ci 100 grammes nga baxal ko ci liitaru ndox di ko naan par kaas. Gis nga ñi amee feebaru wet, feebar yii bañ àgg ci nar leen opéré, léeg-léeg sax seen yaram du may ñu opéré leen ndax dañuy néew doole, wala feebaru biir, dañoo jëfandikoo pakkulëg bi. Man fii ma toog toggal naa ko ay nit ba tàyyi ñu wér, te docteur yi pare woon nañ ci ñoom. Buñ seetaanee vidéo bi dañu ko gis. Ñu baal ma nag, damay leeral rek ndax waruma ko woon a wax, waaye ay nit faj nañ ba tàyyi, ñi ngi koy dégg, ñi ko dégg ñëpp, képp ku ci faju te gis vidéo bi, jubluma ci lu dul leeral nit ñi pour ñu mën a xam fi ñu teg seen tànk. Waaye faj nit di ko wax moom sax jaaduwut, faj nit di ko wax jaaduwut, waaye damay leeral nit ñi. Mi ngi nii, fii ma dëkk am nañu ci faju, mi ngi nii pakkulëg. Garab yu bari ci kër docteur moom lañ ci def, mi ngi nii, sa naturel. Nga peese ci 100 grammes, baxal ko ci liitaru ndox, di ko jël par kaas, kaas yi ñuy ndikkee boo xelee ba muy waaj a fees rek nga koy jël suba ngoon. Kaamee jafe-jafe tuur ndox, day dagg ak du dagg ak daa tàng ak tàngut ak daa xesew ak xesewut ak say wet day metteeg yooyu yëpp nga di ko jël. Dangaa mënta nelaw ak def ko rek. 100 grammes ngay baxal ci litre ndox, di ko jël par kaas, bu jeexee nga defaat ko, mu faj jàngoro yooyu yëpp. Waaw, traitement nag ba ca gën a néew mooy 3 weer, bu dee da ngaa bëgg lu baax ak garab bu ñu la mën a jox rek. Waaw, garab yi yëpp mën nga koo jëfandikoo rek benn yoon, tàmbalee gis résultat bi, mais bul jàpp ne wér nga de, danga koy topp. Waaw, danga koy topp. Mi ngi nii. Jigéen ñi amee jafe-jafe butiitu njurukaay yi, wala bu ñu amee doom ay feebar di ci topp, mais woo même rek, wala bu ñu amee doom ay feebar di ca topp, wala ba tey ñu am jafe-jafe ci wàllu naq, mi ngi nii. 100 grammes moom ngay baxal ci liitaru ndox, Nga xend ko am set, nga denc ko di ci naan, bu jeex nga defaraat ko, yomb na lool. Waaw. Kawari mboq am na luy sëq ci kaw, ñu koy tudde kawari mboq. Loolu tamit day faj mbooleem xeeti jafe-jafe tuur ndox yi ak tànk yu metti. Même pakkulo bi itam day faj tànk yu metti. Waaw, waaw, nii day faj tànk yu metti boo ko jëfandikoo. Kawari mboq itam boo ko dëbbee ba mu nekk sungu, da ngay baxal par kaas ndox di ci par kenn ku di ko naan suba ngoon ak bëccëg sax, mais bu dee kii moom suba ngoon rek la mu faju. Dama lim yi, mais ñoom ñaar yi ñuy faj, kawari mboq ak pakkul ak, boo ko doon lim fii ba ngoon du jeex, dama koy tënk noonu rek pour xam nit ñi xam ne lu am njariñ la, te moo ne ak bari ci àll bi. Boo demee ci àll bi kenn du ko jaay. Léegi dañ koy jël nag dem defaraat ko, dugal ko ci ay laboratoire, composé ci yeneen garab, def ko ay sachet, ñëw di la ko jaay lu seer, ngay naan rek te naan garab yi baax na de, fekk na nday jaa ngi fii, nga di ko romb suba ngoon, doo ci am sol, doo ci am soxla. Pakkul ak waaw. Li ma doon doole tamit ci wàllu ñi am jafe-jafe xol, wala ñu am jafe-jafe res, wala ñu am jafe-jafe prostate, gis nga kafe gii lu ko ci gën bariwut. Boobaa nag jërut suukar wala bokk lu yem ci suukar, waaye nañ ko tàngal, nañ ko war a tàngale. Wax ma rek nga fekk ko jaay kafe ca mbedd ma nga jënd ko, danga koy defaral sa bopp, segg kafe gu saf kafe, te kafe ga baax, nga di ci am kaas suba, bu la neexee sax kaas bëccëg, kaas ngoon, ndax kafe ñetti kaas yi bët bi set wàññiwul dara. Dana la musal ci canceru xol, dana la musal ci canceru res, dana la musal ci canceru prostate, dana la musal ci canceru colon, waaye bu mu ëpp bu mu yées. Lu mën a faj la café, ci bu fekkee tàngale nañ ko nañ ko war a tàngale, nga naan ca lañ ca war a naan, doo ko gis. Yii ma wax nii feebar yi doo ko gis, lu wér la. Waaw, yii xam naa waxtu waa ngi dem, ma ñëw tënk foofu, danañ ci desuwaat lu gën a yaatu. Ma ñëw na ci wàllu estomac yi ma doon wax ak góomi biir yeeg xeet yooyu tam sonal nit ñi. Li koy joxe moom bari na, lekk yu wow yi, lekk yu rees ak yeneen, wala naan yu am yi ñuy naan rek tam bari acide. Waaw, wala jël wenn ñam lekk ca loo ci warta lekk mu yàgg ci sa biir, wala mu tàng tàngoor wu jaaduwul mu xoos fa mu jaar. Waaw, boo xiifee rek tàmbalee lox, boo lekkee lu weex sa biir am problème, wala sa biir am ay góom, wala biir mbaq gi xoos, wala mu ami góom, yooyu yëpp lépp bu mu ci mën a doon rek, faju nuyu moom nii rek la. Wutal sa lem piir, liitaru lem, nga wut xotti orange local bi sa ñaari loxo yi ba mu fees dell, ni nga ko def ba mu fees, nga dëbb ko ba mu nekk su nga def ko ci lem gi, di ko jël kuddu suba bëccëg ngoon, day faj estomac ak bu mën a doon. Waaw, ulcère waxi noppi. Waaw, wala nga wut lem piir, nga wut sa jinjeer 300 grammes, nga dëbb fayatu dëbb ko ba mokk, def ko ci lem gi, moom tamit di ko jël kuddu yooyu ma wax, kuddu suba teel, kuddu bëccëg, kuddu nga bel ngaa tëdd. Waaw, naka noonu tamit meewum gëléem da koy faj, day faj ulcère, day faj estomac ak góomi biir yi. Waaw, daqaar doomam yu sew yooyu ci biir, waaw, doomam yu sew yooyu ci biir nga saaf comme ki nga dëbb def ko sunguf, di ko booleeg meew di ko naan, day faj estomac, day faj gastrique, day faj ulcère. Ki amee estomac nag bi estomac bi sonal ko ba sonal ko, parce que estomac fi ne bu ñu ko waxtaane woon bariwaana tawat yu ñuy tuumaal seytaane, fekk estomac dong la, parce que estomac dana àgg fa ne boo nooyee képp wala ngay wax, gis nga bu ko oxygène bi laalee mën nga xëm. Bariwaana ku ne ci mbooloo jékki-jékki xëm, kuy waxtaan ba yàgg mu xëm, kuy jàng ba yàgg mu xëm, ku dem ci xew ba yàgg mu xëm, ñu naan dañ koo jàpp ak dugg na fi génn fi dara. Gaz bi mu noyyi moo laal estomac bi mu say. Liñ ci am ci kaa kenn xamul mu toll. Wala nga dafa dem ba estomac da ko jàpp mënut a yëkkati loxoom. Waaw, ba ci ñu jàmbat mbagg yu mbett yeeg yépp wala wet yi, wutal nen na bu wolof, nen na bii Ñuy wax nena bu wolof moom ngay wut, mooy nena bii am ci réew mi. Du wolof sax ñoo ko tuddoon ndax am ngi am ci réew mi, tudde bee nena bu tubaab ngir la ko tubaab yi daan wëreel seen kër yi yépp nenab la. Mais nena bii baaxoo sax ci réewum Sénégal, ci kër wolof yi wala ci àll yi, ñu ko tudde nena bu wolof. Nen garab boobu ngay wut, waaw, xarat boobu ngay wut. Soo ko wutee nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga wut meew bu lekkaran wala nido wala neew bu baax rek, licence nga ne nekk meew bu baax. Soo xëyee nga baxal ñaari kaasi ndox ba mu bax, nga tibb ak kuddu ci nenab bi sotti ko ci, yëngal ko, bàyyi ko nag bam dal, bam nugg, nga xent ndox mi ba ndox mi set, ndox mi féete nee, garambaay gi féete nee, ndox moom mii nga xiiw ci meew mi, waaw, bàyyi ko ba mel lu tàmbalee way jëm ci way te wayut, nga naan ko, def ko suba ngoon. Fu estomac bi mën a toll, fu gastrique bi mën a toll, fu ulcère bi mën a toll, day wér. Nga teelu ko 20 fan, day wér. Lu gaaw la. Sunguf nen nab bi ngay jël, bul fekk nag sunguf nga jënd ko, demal wuti ba mu leenal lii nen nab la nga dëbb ko, ni day faj boppam. Nga baxal ñaari kaas ndox, tibb ak kuddu sotti ci, bàyyi ko ba mu sedd. Ginnaaw ba nga ko yëngalee nga xent ndox moom, ndox moom nga xiiw ci meew, bàyyi ko ba mu mel lu teg mbàpp ci kaw, mel lu jëm ci way. Waaw, ndeysaan sama sang bu tedd ba moom noonu la ko daan waxee. Waaw, bàyyi ko mu tàmbalee jëm ci way, te mu loolu mooy xam-xam. Nga door koo jëfandikoo, def ko suba ngoon, da ngay wér, te lu yomb la. Waaw, lekk batanse day faj estomac, lekk kaani xeeñ day faj estomac, waaye nag lu yam, lu yam de. Waaw, ko amee estomac nag war ngay wattandiku naan bu am acide wala bu am gaz wala ñam woo xam ne dafa diis te manqué ndox wala pat yi, war nga koy wattandiku bu baax ba wér ba pare. Waaye nag bi nga war a njëkk a wattandiku mooy suukar. Suukar moom waxuma la bu ko jël, waaye nag dee ko yamale, ndax suukar saa boo ci la benn quantité bi mënatoo faj estomac, mënatoo faj gastrique, mënatoo faj ci des. Kon da nga koy wàññi suukar si. Kuy faj estomac bëgg mu gaaw a wér ak garab gu ñu la mën a wax, wàññil suukar ba faju ba pare. Boo ko defee rek daal di wér, dem doxi say soxla. Waaw, nii rek la. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Waxtu wee jot, waaye kon ñu jël question yi fi nekk, waaye fi ne waxtu yi moom xaw na sori. Kon suba danañ def waxtaan woo xam ne du am thème, ngir ku am ay laaj bu fekkee xam nañ ko mu jëm ci wàllu faju ñu tontu ko suba incha allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.